Di tijjee Yeewu Leen Plus bi tous les jours, une fois n'est pas coutume, duñ leen ko yàqal. Et puis dañuy maye comme moom bu fi nekkee. Comment elle fait? Reviens-nous vite, ma chérie. Bisous. Ak Exidex laa nar a nekkal, que ce soit si téléphone bi wala si direct Facebook bi, yéen ñëpp la ñuy may. Donc commencé leen. Tey lu ñuy laajte?
Lu lay laaj, c'est-à-dire?
Est-ce que tu veux des cœurs? Est-ce que tu veux des anges? Si commentaire yi, lan nga bëgg ñu yónnee la?
Alors, je veux des cœurs.
Ay cœurs ak téléphone.
Ak pouce.
Ak pouce.
Waaw, xool. Waaw.
Ak téléphone.
Waaw, téléphone, waaw.
Am na ku naan Amina Poté, yow laa nopp. Poté new fi de, xool ma. Mag Exidex ñoo fi nekk tey. Donc maximum de cœur, seen numéro de téléphone, boo leen ci doolee message d'amour nag mu gën a ci neex. Comme ça ñu xool ñan la ñuy may ci teraanga yi. Cheveux yee ngi fi, teraanga Sénégal ngi fi, xaalis bi ngi fi, lépp yoon ko moom. Exidex.
Téléphone bi laa doon tekki.
Ex te yow ñetti téléphone nga yor kat.
Yëpp dañ ma ko may di jënd, man du ma jënd téléphone.
Mais yow ñetti numéro yi loo koy doyee?
Non, bu ne ñaar lay jël.
Exa six numéro nga yor.
Waaw, góore waay.
Yow lii moo tax buñ la soxlaa si télé bi dañ lay wër, duñ xam fan lañ.
Jinax day bëri pax, ndax yéen koo leen daj ku ne dootul nelaw, dootul liggéey, baleen ma.
Doon mën na la cee fekk de fi mu Mais man am naa numéro.
Waaw, mën naa ne. Mais yow yaa ngi may jot.
T'inquiète, man j'ai J'ai tous tes numéros.
Yow daal yaay ki may jot. Voilà.
Foo dugg ma dugg fa.
Fu nga dugg foofa neex.
Waaw, voilà, donc envoyé leen message. Ay Khady Niang, Khady Niang, yow yaa ngi bind rek, seetaanoo Amina new fi.
Waaw, mais ñu ngi koy nuyu.
Donc ñu ngi koy bisous. Envoyé des cœurs, envoyé vos numéros, comme ça ñu waxtaan ak yéen, tegal leen son ba ngeen kontaan, et puis maye ci teranga Sénégal bi. Tey ñoo jël kenn.
Waaw, mën na noo jël kenn teral bu ko wàcc.
Écran bi ah.
Da nga xëy baax, yendul baax.
Continuer baax bi.
Continuer baax Demal.
écran bi. Ñëwal nii ñu xool région yi, defaale géographie un petit peu.
Waaw.
Waa ex kii di la nuyu depuis sànq tam.
Mooy Tino.
Tino, tee ngaa ñëw toog.
Rap Sénégal bi ci loxoom la juddoo.
Tee ngaa
rap sénégalais ci loxoom la juddoo.
Mu jël la, wooteel.
Ah oui.
Ma jox la numéro yi.
C'est l'histoire.
Est jox ko numéro yi, comme Tino sa xarit la, jox ko numéro yi mu
Waaw. 88 628 20 20, mën ngaa dugg Tino, 88 628 20 20 wala 88 628 04 05. Waaye nag 20 20 bii la ñu ibbi nag. Bii mooy prox ndoll gi pour l'instant. Numéro yëpp ngi dox, mën ngeen woote aussi ci 88 628 65 65. Mais nag ñu beral loxo aussi ñi nekk France tamit, ñoom it am nañ seen numéro.
Am nañ seen numéro Exidex, que ce soit France, Italie, Espagne, que ce soit les États-Unis, que ce soit fii nii ñi nga xamante ne en Afrique la ñu nekk, ay Côte d'Ivoire, ay Nigéria. Bon, sénégalais yi nekk ci diaspora bi, ñoom ñëpp seen numéro ngi nii, Exidex mu ngi leen koy jox. Su ko defee ngeen woote ci tout de suite, dañuy tijji léegi léegi, daal di leen may xaalis bi fi nekk. Yéen yéen a ko moom, bokkoo leen ko kenn, yéen ñi seetaan rek la. Donc joxeel numéro à diaspora bi, Exidex.
Voilà, donc muy 08 90 03 77 88, 08 90 03 77 88, bijou.
Aram Diop mi ngi ci direct bi, nee na certain daf may daaneel. Merci ma belle.
Ne ko li jamonoy ay la, xale xamuñu ko. Ay ah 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 gos yaa gaay woo naa la ci sa Ah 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 aca.
Yow kii ci ay la sëll fii. Mais ma defaraat sama jean ba mu
Maa la dàq ay yi toojal.
Ma yëgal sama jean. Nii la kaay. Oyo yey yaa pararam.
Eh, bii dafa ak tubaabe.
Triché.
Ñun bii la ñu doon def bii.
Moom moo ko defee talon yi fi mu toll. Émission bu egg ambulance la ñuy woo nang te moom laay bañ.
Aca demal.
Woote leen le temps may door ex ci aay bi. Kan mooy diriger, man wala yow?
Dirigel.
Oyo yey yaa pararam pam. Pararam pam.
Yàgg naa tricher.
Door naa ko ba mu dee. Donc woote leen, woote leen, yónnee leen ñu ay cœur avec vos numéros si direct bi. Su ko defee ñu may leen li fi nekk. Yéen dañ leen di wéef ba pare, Omar Cheveux ñëw may leen cheveux. Tey da ma nga laal blouson boo xamante ne ay orange ak yu nekk ci biir, waaye yàlla baax na. Omar léegi mu commencé def rubrique ci télé bi, maa leen ko wax.
Omar, waaw, Omar de.
Yéen woot yow Mamadou Lamine, dugaloo sa numéro. Maymouna Lamine Thiam, dugaloo sa numéro ci direct bi. Dañuy ñëw léegi jël fa benn numéro. Donc continuez di suivre, di commentaire, ñu xool ku nekk ci ligne bi. 88 628 20 30, 88 608 628 22 22. Bu waa extérieur yi ban la?
Voilà, donc 88 628 08, non, ma dégg li may wax, maata xeex. 08 90 03 77 88. Li ci gën a neex mooy yéen ñi nekk extérieur mën ngeen woote ci numéro boobu. Da ngeen di joxe nag après benn numéro Sénégal koo xam ne ni moom moo ñëw jël si leen seen gain li leen may, bijou.
Non, jarul muy ñëw sax ak Wave bi nii.
Waaw, léegi da nga koy Wave rek. Moom day woote Sénégal ne Wave leen ko sama jabar.
Waaw, mi ngi noonu. Nga xam ne, xam nga ñoom ndeysaan ak corona bi lu mu métti métti métti, dañuy commencer continuer di yónnee xaalis ak yooyu yëpp. Donc ñu teggil la yónnee benn mois, day neex ci yow. Nga nekk à l'extérieur, woote rek ñu ne la bàyyil, ñun ñoo la koy wéebal sa waa kër. Donc woote leen. Mais Exidex.
Waaw.
Xam naa ni ci kanam dinañ waxtaanee Saint-Valentin bi. Yéen ñi ci direct bi, wax leen ma meilleur cadeau Saint-Valentin, que pour góor yi wala pour jigéen ñi. Ku joxe meilleure proposition bi ak kër ak numéro, ñu may la ci xaalis bi, greffage bi. Meilleur cadeau Saint-Valentin pour yéen lan la? En attendant.
Xale yi du ñu ngi daw, nee na ñii nee nañ duñ joxe daal, ñeneen duñ joxe parfum, day wume.
Mais loolu xaw ma man fuñ ko gis.
Bilaay aada la rek.
Ah.
Lu bilaay may leen.
Mais nag est-ce que xam day tombé?
Ah, tombé waral ay gaaf, day tombé relation bay waaj def nii.
Heure bu la nit mayee daal, da ngeen di bàyyante. Bu la mayee parfum, Ngeen bàyyante.
da ngeen di bàyyante.
Bu la mayee ceinture nag, génn bee metti, dëgër, yàgg, parfois nga bëgg cee génn sax du jeex.
Waaw, bilaay wallaay, xanaa nga jël ciseau rek daggee ko latéral daal.
Même pas ce qui se passe.
Coupé.
Ku nekk ci ligne bi
waaye da leen may fraise ndax mu neex daal.
Ku nekk ci ligne bi, waa fraise baax na ci Saint-Valentin.
Fraise, Tàndarma, lem, du chocolat.
chocolat. Yéen ñi nekk ci direct bi, jox leen ñu ay idée pour Saint-Valentin.
Ah, leket lawtaan la.
Ak leket.
Lawtaan la, leket.
Te ma offrir ji bi leket.
Waaw góore waay, waaw góore ji bi wàcc ñëw nga tegal ko leket. Fala lay bàyyee.
Imaginez Saint-Valentin ma jël sama kii papier cadeau takk defar ba muy moom.
Sañ na ko, billaay sañ na ko.
Barki Rasulaay, sañ naa lu ko raw sax. Yow xam nga ma sax, yow sañ naa lu ko raw. Ma takk ba muy moom, defar samay décoration, ne ko joyeux Saint-Valentin, laal ko leket. Leket laay jënd.
Bu boobaa nag boo xëyee suba teel sa bët néew yi, on comprendra daal.
Dara du xew, day kontaan rek. Bu paree bu xamul ma ne ko leket lawtaan la. Bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Woote leen, woote leen. Li fi nekk ci xaalis yëpp pour yéen la, yéen lañ koy may, bëgguñu ko jox kenn. Allo, allo, dëbb bi mokk na de, te ngeen a wuyu, xaalis bi yéen a ko moom. Ça va ma chérie?
Allo, allo, oui.
Lu bees?
Ça va, maa ngi fi.
Foo noo tudd ak fooy wootee?
Man maa ngi tudd Jamilatu Ndiaye.
Ah?
Jamilatu Ndiaye laa tudd.
Nu mu tudd?
Jamilatu Ndiaye.
Jamilatu.
Jamilatu Ndiaye, d'accord. Jamilatu, fooy wootee?
Ouest Foire laa wootee.
D'accord, miinante nga ak Teranga Sénégal, n'est-ce pas?
Teranga Sénégal.
Waaw.
Déedéet.
Kon yow xamoo Teranga Sénégal?
Teranga Sénégal, si si, miinante naa moom.
Ah waaw, góore waay.
Moo gën de.
Mooy teranga yi ngeen di joxe yi si.
Voilà, léegi ban région nga bëgg ñu tijjil la, Jamilatu? Exidex mu tijjil la, n'est-ce pas? Kay.
Mu tijjil ma.
Kay tijjil ko. Ban région nga bëgg?
Ma ibbil la.
Ban région?
Waaw Jamilatu, ban région nga bëgg ex tijjil la?
Thiès.
Ex tijjil ko Thiès.
Thiès taay benn dëkk, ñaari gaar, ñaari ay benn aéroport ak ñaari corniche.
Ak ay nitu Thiès tam.
Ak ay nitu Thiès, dañu riche, on est riche ah.
Vous êtes riche.
Bon, est-ce que pare nga?
Waaw.
Léegi nag ñu daal di dem région de Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Aca ñu bës région de Thiès du jour, def naa ne moom war naa mën a am lu takku.
Waaw.
Loo xamante ne
on espère. En tout cas ñu ngi ko koy souhaiter parce que xam naa ni semaine bii moom ku ci gagné da ngay préparer sa Saint-Valentin dimanche la, li ci des ci jour yi bëreetul. Idée cadeau yi jox leen ñu ko, su ko defee ñu mën a offrir suñu ay cadeau. Man proposé naa leket, yéen ci direct bi proposé nañ ñu lan ngeen bëgg comme cadeau. Jamilatu, pare nga?
Waaw.
On y va, excited.
Aja 5 4 3 2 1, le petit doigt. Allez hop. 5
4 3 2 1. Thiès.
50 000.
Jamilatu, bravo, 50 000 moo nekkoon Thiès, may nañu la ko. Mbaa kontaan nga?
Waaw, kontaan naa.
Bu la neexee nga raccroché, woowaat ñu Jamilatu. Woote bi amul limite, amul dara, heure bu la neex ngay woote, mun nga woote plusieurs fois, donc n'hésite pas, d'accord?
Léegi nan lay def pour jot xaalis bi?
Dañ la koy Wave.
I.
Yow seetaanoo ñu. Yow Jamilatu, est-ce que duñ nanguwaat suñu xaalis? Yow seetaanoo ñu.
Wave, dama koy Wave.
Yow xamoo nu ñu def pour jot xaalis.
Dama koy Wave.
Dañ la koy Wave léegi, Jamilatu.
Waaw, d'accord.
D'accord.
Waaw, merci.
Exidex ñu Wave Jamilatu 50 000.
50 000 yi war naa mën a dem ci 88 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 04 05, 88 628 65 65, 88 628 72 86, 88 628 76 76. Yéen ñi nekk nag à l'extérieur.
Ah.
Wàccoo leen yónnee dépense.
Da ngeen di woote ci 08 90 03 77 88. Boo leen ci woowee, ngeen xool ki ngeen bëgg a may seen Wave, ñu daal koy envoyé numéro, ngeen jox ñu numéro téléphone am, ñu daal koy Wave xaalisam, Bijou.
Mais Exidex.
Waaw.
Nit yee ngi wax lu nee nañ, am na ku ne meilleur cadeau Aminata Ngom Saint-Valentin mooy une belle maison ak voiture. Nee na loolu de dama koy bëgg. Parce que kër mooy lépp. Pourtant nag yow, idée cadeau bu excellente nga joxe nii.
Moom service complet la loolu li mu laaj.
Aminata, je suis fière de toi. Kii nee na bague en or avec des roses, amour bu sincère rek cadeau la. Dëgg la, maa la wax lii. Waaye Zita, da nga fàtte def sa numéro, waxaatal nga dugal sa numéro. Pa ki yónnee ay talon pour lan la?
Yónnee lan ay talon? Dafa juum.
Nee na lii la ñuy joxe cadeau, ay talon. Ay talon yi bëri na, yónnee ma ay cœur.
Mais la plus belle déclaration d'amour aussi mën naa mën a ne. Ku ñu Waaw, ku ñu gën a bindal déclaration d'amour am.
Ah waaw. Déclaration d'amour.
Ñu def ko capture.
Yow Exidex, fi mu toll jamono ñu dafa metti. Gis nga fleur yi sax léegi nit ñi fleuru xaalis lañ bëgg. Nga jël fleur bi capp ci ay 5000, 10 000.
Ah, Bu leen créé Bu leen créé bouquet de, bàyyi leen ñu rek.
du gis nga bouquet bi. xam na bouquet bi. Déedéet.
Sonn nañ daal.
Xam nga na ku nekk wax li mu bëgg tam. Yaa ngi dégg. Bouquet boobu c'est intéressant. Xam naa xale yu jigéen yi may seetaan ñi ngi naan waaw.
Chaque xob nga agrafé ci.
Waaw, donc koy defar xob yi mooy nekk fleurs yi à la place des fleurs. C'est nouveau.
Yal na mu ump.
De du la ump, defar ko. Yaa ngi dégg, am na beneen boo xamante ne gâteau la.
Gâteau.
Mais quand tu ouvres le gâteau.
Waaw.
Du gâteau vraiment, y a des liasses de billets yu ñu collé wante. Boobu tamit idée cadeau la. Important, xale jigéen yi ngi koy valider. Or.
Or, waaw.
Important.
Yal na mu ump daal.
Ak pouponnière. Waaw, wala ngeen jox ma pouponnière yi, idée cadeau la.
Voilà. Man boobu d'accord naa, mais fleur xaalis moom da ngay ba tas. Jamono ji dafa métti te wóorul. Ñu ngi ciy nuyu nag, maa ngi ciy nuyu sama benn yaay ju baax, mère Anna Wassa, sama yaay ji ma nga foofa Caaro yi, ah, yaayu Bintu Ndour, yaayu Fatou Ndour, ah, donc ñoom Tafa Ndour, ah, maa ngi nuyu ñëpp waa Ndourène, ah, paa bi ñëpp maa ngi leen di nuyu. Du nuyu aussi mère Rama foofu ci Rufisque, yaayi Magui, yaayi Sara, ah, di souhaiter aussi joyeux anniversaire le petit frère. Kooku laa woowee, kooku nag moom mooy le grand lui, voilà. Donc maa ngi koy béggee moom it, dinaa ñëw bi ci kanamee ci turam. Donc moom it moo souhaité ko joyeux anniversaire. Magita assisté ma, dégg nga.
Beydi Diouf nee na Exidex dama laa bëgg depuis King FM sunu musique.
Waaw.
Waaw, moom yow la bëgg.
Maa la raw, maa la raw, maa la raw. Ko bëgg bëgg na la. Ko bëgg
dox daje parce que tout est matériel et passager.
C'est vrai.
Dëgg la de.
Donc lui, qu'est-ce qu'il demande, lui?
Na xol yi daje moom nee na.
Waaw, moom kii dafa misé ci xol.
Matériel. Waaw, Mimi Diop. Moom nee na xol yi daje rek parce que li si des yëpp matériel la. Ah.
Waaw. Ba léegi mën naa ne.
Kii moom nee na numéro am la joxe.
Numéro lan? Numéro téléphone.
Waaw. Aïda Diallo, moi aussi je t'adore. Bisous. Donc ñu xool ci internet yi kan la ñuy may cheveux bi ak kan la ñuy may xaalis bi nga xamante ne dañ koy Wave en direct, parce que lépp yéen a ko moom de, ah.
Waaw.
Xaaral ma xool bague de fiançailles. Cadeau kii iPhone 12 Pro Max la wax. Idée cadeau yéegi ñëw de. Ku amul idée cadeau demal TFM en direct. Ku amul idée cadeau demal Facebook nga dugg fële ci cadeau yi. Idée cadeau yi ñuy joxe en live direct bi. Nga xool sa ay cadeau, boo xamul woon lan ngay choisir di nga ko xam parce que ñoom joxe nañ idée yu baax ah.
Idée yu baax parce que xam ñu bëri dañuy am, dañuy bëgg mais ils savent pas exactement ce qu'ils veulent donner. Ñii dañuy am, ñii di joxe ay t-shirt, ñii di joxe ay dàll, ñii joxe ceinture, ñii joxe yére, ñii joxe xaalis. Man nag je préfère, man sama idée cadeau bi may joxe bi, su ma la naree jox loolu yëpp, ma jël xaalis bi may la ko. Ah, da ngay dee.
Toog nee na xale jigéen yi débardeur rek la ñuy joxe cadeau.
Eh, wax na dëgg.
Yow toog du débardeur, ñun dañ ciy teg chemise.
Silettement.
Duñ joxe silettement.
Silet ah.
Ñun ñu ngi joxe ay montre.
Yéen ko dàqamee.
Yaa ngi dégg. Ñu ngi leen di may ay chocolat, ñu ngi leen di may ay yére yu baax yu nice ngeen sañse ko.
Chocolat day seey.
Ñoom Kanji Couture yi ñuy defal ñu ngi koy joxe cadeau. Ñu ngi leen di may daal ak parfum ak yeneen ak yeneen. Bàyyi la li ngeen di wax xale yu jigéen ñi.
Maa ñu may xaalis nag Bijou, da leen ñu may xaalis.
Pourtant idée la.
Bijou, may la ñu xaalis.
Xëy rek Laal leen Chèque.
Bi kañ ngeen ñuy may xaalis yéen?
Xam nga tamit Dinañ leen may, c'est que kii wuñ ko, taamuñu ko daal.
Kañ ngeen ñuy may xaalis?
Culturellement parlant, dañoo taamu góor ay may jigéen xaalis.
Waaw, mais tàmbali leen léegi. waaw, Ngeen may ñu daal.
Ah, ci Saint-Valentin bi. Yéen waa génération bi jaaxal ngeen ma torop nag.
Waaw, mais may leen ñu rek. May leen ñu rek.
Kii nee na ñun or la ñu bëgg, parure or bu baax, dara fayu ko, ak amour bu sincère. Dëgg la.
Seetal loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Nee na parure or at amour bu sincère. Surtout xale yi nga xamante ne léegi nouvelle génération bi, seetlu nañu déclaration yi rafet yi ñuy def seen jëkkër, bëgg leen lool.
Ils sont romantiques, dañoo romantique.
Xale yi daal Man bëgg naa lii. Xale yu góor ñi nag seen amour dafa dëgër.
Dañoo romantique.
Seen je t'aime sax
Maa xalaa konkorong bi ñu doon lekk bi ñu nekkee xale la.
Mais c'est vrai.
Konkorong gee tax ñu dëgër.
Kon man sama je t'aime bi maa ngi comprendre lu tax j'avais du mal.
Moo tax mu dëgër. Problème mu ay konkorong, xam nga bu doon ay pomme ngay lekk bi nga nekkee xale, boo màggee day nooy, mais konkorong nga xam ne balaa nga koo lekk dee, xeer bi ngay jël dagg sa loxo yi bay bëgg a dee, di nga ko dóor tëccu pendant une heure ngay daaj konkorong bi.
Billaay, xooj ko, yàlla na boo ko xooj bu mu fanaan.
Ba li ma gën a naqari, ñam bi nii la toll.
Ñu ne 1 millimètre.
Man Konkorong ki ko inventé tam, ki indi konkorong ki ñu wax dañ koy lekk, tooñ nañu.
Tooñ nañu. Man je comprends, parce que xale yu góor yi seen ay je t'aime d'habitude dañu koy lijjanti. Da gis xale bu jigéen boo xam ne danaa ne: mais pourquoi tu ne me dis jamais je t'aime? Waaw, mais
Waaw, parce qu'il y a des gens qui n'ont pas l'habitude de dire je t'aime, mais après s'il y a des preuves d'amour tamit, je t'aime bi du graaw daal.
Mais est-ce que je t'aime bi yéen mënu leen ko négocier ba mu génn?
Ñu kii leen, bës leen.
Waaw, du ñu bës daal pour mu génn.
Te konkorong bi ne fi base bi konkorong la, du deñ. Amina Poté, on te fait de gros bisous.
Gros bisous.
Tu nous manques. Woote leen 88 628 04 05, 88 628 22 22. Omar Cheveux, préparé cheveux bi ngay maye yow.
Waaw.
Ak blouson bu orange ma ngay photo wu Omar daal, dañ ko war a fayloo daal.
Alors, siège lañ koy wutal.
Dugg bi muy dugg ci télé bi. Yow léegi booy dugg, entrée ngay fay, ticket d'entrée, parce que Omar, waaw, Sophie day récupérer ticket d'entrée yi, parce que Omar bu ñëwee dina photo wu 100 photo ak 8, dina lekk liñ fi togg Exidex. Bokkul woon ci contrat bi.
Non, léegi Badge rek ko dese.
Dafa waroon ñëw maye cheveux mu jeex.
Badge ko dese de.
Yaa ngi dégg. Ma maam Asta Sall nee na ñu may ko xaalis. Bisu jàppale ma ngir Seydina Mohamed si Ablaye Diallo si teraanga yi laa bëgg, yéen ñëppay am. Cadeau mooy mbëggeel bu sincère. Yéen yónnee leen ma seen ay idée cadeau rek, te ngeen yónnee ma seen ay kii nu mu tudd, ay cœur, idée cadeau ak seen numéro rek ñu may leen. Yow waa ji indi cheveux bi.
Ndeysaan, te du dégg.
Ndeysaan, ma ngi ca yeneen. Xaama jëli ko wax joxe numéro yi ma jëli.
Ma nga ca leneen fi mu toll nii, 88 628 maa nga fële, le temps que Bijou dem jëli ko. Donc mën ngeen woote ci 88 628 04 05, 88 628 22 22. Bijou jëli na ko, ndax yéen it war na leen may seen greffage. Amina Poté, on t'embrasse très fort. Ah, man xam yow, comme on dit, sa heure la. Waaw, maa ngi laa ziar di la jox sa wàccuwaay. Ah, alors di nuyu tamit soppe mi ñëpp, parce que ñu ngi jot ay message Poté Poté Poté, elle vous embrasse très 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 fort. Incha Allah léegi mu ñëwaat. Donc voilà, comme on dit rek, parfois day baax nga lalu tuuti yooyu, defaraat yaram bi yooyu ne dellusiwaat exactement. Donc Amina, on t'embrasse très fort. Alors 88 628 04 05, ñi nekk nag étranger, France, États-Unis, Espagne wala Italie, États-Unis, foo leen mënti nekk, mën ngay woote ci numéro bi di 88 80 08 90 03 77 88, 08 90 03 77 88. Région yaa ngi nii, région bu ci nekk am na lañ ca def. Thiès la ñu mujj ibbi léegi, gis ngeen la ca génn muy 50 000. Am na nag lu takkoo takku lu ñu làq ci région yi, maanaam 500 000 bi. Chance la, woote leen. Waaye nag ku dugg ku ne na nga jàpp ni rek balaa ngaa génn moom dinañ la teral. Te it yebbi bi, le grand yebbi.
Le grand yebbi dimanche lay doon. Exidex dafa am koo xamante ne nee na cheveux bi la bëgg.
Cheveux.
Muy Nafina Ndiaye. Omar cheveux, ñëwal. Ñoo ngi nii sa numéro so commencé 77 302 75 ak li ci topp.
Omar, say cheveux baax na. Neex na ba neexul, mais sama yoon newu ci.
Nafina Ndiaye, kon cheveux bi Yaa ko moom waa.
Bi mooy Mireille. Ah.
Mireille baa ngi nii.
Mireille ngoog.
Te kat Omar, noonu la cheveux yi baaxee nag, fluide.
Cheveux yi dafa baax.
Nooy ba dee léegi.
Satisfait Ou remboursé.
ou remboursé. Lii la wax moom. Waneel Omar tuuti, dafa bëgg a feeñ, wane ko waa.
Nee na à part Omar, y a personne qui peut faire ça.
Nga ne satisfait Ah, à part Omar.
ou remboursé. Y a personne qui peut faire ça.
Ñaw Nafina Ndiaye, sa cheveux ngoog, Mireille bu toog, Omar cheveux moo la ko may donc.
Saa yoo ko amee lu ko métti bu ñëw delloo si.
Waaw, voilà.
Waaw.
Waaw, man.
Bu ñampee ñëwal dellu si.
Capturé naa ko.
Su baramoo.
Man moom Man moom je suis satisfaite franchement, cheveux bi nooy na. Neex na, neex na utiliser waa.
Ah, bii ci la.
Omar a génn fii.
Foo koy gisal?
Fenn.
Kii.
Nafina Ndiaye, sa cheveux ngi nii ñu tegal la. Donc am nga cheveux. Voilà, ah.
Waa léegi ñun Léegi Omar kaay.
Omar. Omar, merci de baax.
Omar, léegi ñun Waaw, d'accord Omar, léegi sóoraaleel.
day defandoo ñun émission buñ ko woo. Omar, merci. Jërëjëf.
Ñun bëgg nañ sikkim naturel tamit daal.
Pikine, marché Zinc.
Xanaa mun leen créer loolu.
Commercial Alaaji Modou Fall.
Centre commercial Alaaji Modou Fall, premier étage, 77.
952.
952.
94.
94.
51.
55.
77, non, non.
77.
952.
952.
94.
94.
51.
51.
Satisfait.
Certifié.
Au remboursé.
Au remboursé.
À part toi. Qui peut faire ça?
Merci Omar, ba suba. Omar mi.
Kii daf ñu war a defal si bëgg nañ sikkim naturel tamit.
Interdit télé bi nga foog ne maa ngi yow Omar nañ ko.
Omar, carte d'identité ko fi décédé.
mu bañ a ñëw ci daal.
Omar, waaw.
Omar léegi mu commencé am Rubrique, waaw.
dañ koy sosal. Waaw, mën nañ ko sosal.
Day commencé présenter émission te doo comprendre.
Waaw, mën nañ ko
parce que Omar léegi chaque jour mi ngi fi daal.
Ah, chaque jour.
Chaque, il vient tous les matins.
Kon actionnaire la léegi ci émission bi.
Poté mi nante na ak moom.
Cey Poté. Cey Poté avec ses enfants.
Donc continuer leen jox ñu seen ay idée cadeau pour la Saint-Valentin. Bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi. Ñu delloo Thiès ah.
Waa Thiès, waa ca.
Mon ami, mon frère.
Mon ami, mon frère.
Aïcha.
Man boobu may rey.
Pape Cheikh.
Ah, moo ko tuddee.
Delloo nañu Thiès, woote leen ñu jël leen ci téléphone bi, comme ça ñu may leen li nekk ci ginnaaw région yi. Et puis internautes yi, continuer leen di commenter parce que dañ leen war a wéeb yéen tamit seen xaalis. Nafina Ndiaye, yow moom jàppal ni perruque bi ñu teg yaay borom déjà. Donc wéef bi moo ci des, dañ leen di wéef xaalis boo xamante ne mun ngeen ci neexal seen Saint-Valentin, parce que depuis tout à l'heure yéen a ñuy jox ay idée cadeau. Woote leen ex ana numéro yi.
Voilà, 88 628 20 20, 88 628 04 05, 88 628 20 30, 88 628 65 65, 88 628 72 86, 88 628 76 76 pour Sénégal local, maanaam nga nekk Dakar, Tamba, Kédougou, Matam, Saint-Louis, Ziguinchor, foo mënti nekk, numéro yooyu pour yow la. Mais léegi ñi nekk étranger te bëgg Wave waa Sénégal, da ngeen di def 08 90 03 77 88, bijou.
Allez, numéro yee ngi noonu, woote leen le temps ñuy xool kan la ñuy capture ci internet bi. Am na koo xamante ne mi ngi commentaire depuis sànq. Donc maa ngi ñëw jox leen numéro bi aussi ndax capture naa ko. Khady Ndiaye Léemu, yow la ñuy wéev Yàgg na ak ñun, yàgg na commentaire lépp lu ñuy def, fépp fu ñu dugg mu dugg fa.
Moom yàgg na ak ñun di Khady Ndiaye.
Donc Khady Ndiaye Léemu, wéef bi yaay borom. Donc continuer leen commentaire yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi ci live bi. Dañ leen di continuer may ay cadeau toujours fii ak émission bi di jeex. Woote leen aussi, xaalis bee ngi fi, yéen ay borom.
Voilà.
88 628 04 05.
Waa Thiès. Bijou, léegi waa Thiès nga de.
Man.
Tivaouane.
Waaw, man nitu Thiès la.
Waaw, c'est vrai. Loo wax Waaw, non.
Waaw, damaa sëyi. Waaye man pourtant soriw ma woon nag Thiès ba léegi ndax maa ngi woon Bambey.
Mais c'est vrai, yow ñoo tax.
Waa ñoo tax yow fay buñ ne woon kii Ngathie Boucher ni ko Pape Cheikh di waxee. Moom xam naa oto bi ñuy jël yoon boobu dina bëri.
Moom it fii lay wàcc.
Coro wàccee Pape Cheikh, wàccee la, man ma continuer.
Waaw, yow noo ngay frontière bi nii rek.
Waa dem Bambey noonu.
Waaw, dem Bambey.
Tranquillement, am benn problème. Ñooy àndandoo, moo tax kenn dëkkul Dakar. Donc continuer leen woote, continuer leen commentaire, xaalis bi yéen a ko moom, cadeau yi yéen a ko moom. Ñu xool ku nekk ci ligne bi, xaaral ma yónnee la capture bi léegi. Exidex joxe waatal numéro yi.
Exactement.
Bu ko defee ma jox leen capture yi, ñu woo waa Facebook live jox leen seen ay cadeau ndax ñoom tam ci émission bi lañ.
Moo tax ñu bëgg ku ci nekk ci yéen mën a am possibilité dugg. Moo tax li ñu bari, ah, quasiment huit lignes yoo xamee ni dañ leen ko alloué yéen uniquement pour ku nekk ci yéen nga mën a am li nga xamante ne mooy sa wërsëg pour ñu may la ci xaalis bi. 60 millions la ñu jël, dogot dogot ko, tong tong ko, teg ko, saam ko wala jal ko, juste pour vous, parce que nag télévision Futurs Médias wala groupe Futurs Médias exactement, chaque année dafay def bilan, mu xool vraiment li nga xamante ni ci diggante ñun ak yéen mat nañu ko def, ñu peese ko. Daaw 30 millions la, waaye ren dañu ko ful, doublé ko, def ko 60 millions. 60 millions yooyu nag ñu delloo leen ko, maanaam may leen ko. Ku ci nekk nag sa wërsëg ngi ci, ndax yëfi saafara mbooloo la, ku ne am wàll. Numéro yi yaa ngi nii di 88 628 20 20 wala 22 22 wala 04 05 wala 20 30 wala 65 65, 72 86, 76 76 pour ñu nekk Sénégal, pour ñu nekk ci région yëpp. Donc ku ci nekk rek, boo xëyee rek làmbal ci ligne yi, da ngay dugg par force. Te boo duggee nag bul coupé, téyel rek yow, ndax boo coupé da ngay delluwaat ca ligne ba ca gannaaw ndàcc.
Exidex live baa ngi gën a neex. Ñii nee nañ xaalis lañ bëgg, kii nee na papaam la bëgg a sargal, muy Dame Zeynabou Koubra. Papaam la bëgg a sargal. Adama Fall nee na xaalis la bëgg. Ah, Guèye Mamita nee na billaay li ngeen di def baax na, yal na leen Yàlla jàppale. Merci beaucoup chérie. Nagu Amadou Gaye nee na si teraanga yi laa bëgg. Xol yaa ngi may naa leen ko. Ci adorable. Ñoo ngi woote nag ci téléphone ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy envoyé ay message. Diop Oumy nee na depuis décembre mi ngi suivre. Continuer suivre, da ngay am chance pour ñu may la cadeau yi.
Téléphone baa ngi sonné de.
Omar Cheba moo xam na li tax mu fiy ñëw bokkul bu jaaree fii téléphone bi day sonné rek.
Fii mooy TFM de. Ba ñu joxe numéro ba léegi wàcce woo, yaa ngi nii rek, allo. Waaw, ku bëgg sa yëf jaar fii nga ñëw.
Alors Kumba, bu fekkee jot nañ ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci Facebook live bi, ñu wax ak ñoom, jox leen seen ay cadeau, su ko defee ñoom tam ñu mën a kontaan, préparer seen Saint-Valentin comme il se doit. Kumba, allo, allo.
Allo, oui.
Oui, ça va?
Ça va bien, ma Bijou.
Tur bi naka la?
Khady Ndiaye Léemu.
Khady Ndiaye Léemu, ci loo ne?
Ah, Khady Ndiaye.
Maa ngi nii rek, na mu leen.
Mbaa kontaan nga?
Lii bu baax.
Léegi nag yow da ngay ànd ak ñun, ñu tànn benn région, dañ lay wéeb sa xaalis.
Waaw, d'accord, amul benn problème.
Ah, yow yàgg nga ñoo suivre, yàgg ñoo commentaire.
Waaw, maa ngi yéen dañoo yàgg na.
Léegi xoolal. Dañ lay wéeb 25 000 léegi léegi, ci tàng-tàng bi laa la koy wéeb.
Loolu neex na.
Mbaa kontaan nga?
Bu baax kay.
Continuer di commentaire, continuer di woote, bul couper, xaaral jot sa message. Xam nga lii neex na, seetaan live, commentaire, ñu woo la, may la 25 000.
Mais lii xam nga ne TFM daf ko man.
Ah.
Te moom dafa yàgg ak ñun, fidélité dañ ko war a fay.
Waaw, franchement, franchement.
Reconnaissance dañu koy wax, ndax gis nañu moom à chaque fois lu mënti am, moom buy dugg day dugg ndeysaan, wax wi rafet, may ñu ay kër, may ñu lu ne. Moo tax bi nga duggee rek, voilà, ñu teral la yow it.
Kontaan ci yow.
Voilà.
Léegi vérifier ndax jot nga message bi, Khady Ndiaye.
Sa doom et puis sa turandoo la.
Turandoo la.
Khady Ndiaye Lému.
Xoolal ndax jot nga message bi, turandoo.
Allo.
Xoolal ndax jot nga message bi.
Waaw, message bi ñëw na bii.
Liiral ma ko may dégg. Allo, allo chérie.
Allo, waa, xaaral.
Waa, liiral ma ko ma xool.
Aca Khady Ndiaye Lému.
Donc yéen tam continuer leen seetaan, que ce soit si appel yi wala si live bi. Live bi, bu ñu amee sa numéro, ñun ñoo lay woo directement, may la sa cadeau. Bu dee yaa ñu woo, yow yaay tànn région bi nga xamante ne moom nga bëgg, lu fa nekk ñu tëji ko may la. Khady Ndiaye, message bi egsi na. Allo chérie, allo.
Man ne maa ngi sama Wave, maa ngi sama Wave.
Pape dina la Wave.
Non, Pape foog mu Wave ma.
Liiral ñu message bi ñu xool.
Waay bi foog mu dal ma.
Allo. Waaw, yaa ngi may dégg?
Yow pourtant lii day dem bijou xale bu góor bi kii dama koy fàtte.
Frigo bi.
Sama waa jaa ngi dama ne woon kii sama salle laa ko bëgg a teg, ñu ne ma non, du pour salle, waañ la.
Pour waañ la, waaw.
Non mais bijou mën naa ko teg sama biir salle.
De teg ko ci waañ bi rek nag.
Pourtant mën na dem ci biir salle, c'est très joli.
Bàyyi ko ci waañ wi.
Te kat xoolal fii, xarum tabaski xaj na
Man lii moo lii daal moom. Lii bu ngeen yeewoo gisatoo leen ko fii, bu leen ko seet.
Jël benn xar nii rek ba banque ko nii nii ba dama articulation yi nii dëggu dëxañ ko.
Ay yow mi ku lay summi. Allo.
Ah waaw, wax dëgg.
Bon, Khady Ndiaye wéef nañ ko 25 000 am. Ñu woowaat keneen ki nga xamante ne moom la ñu nar a may cheveux bi. Facebook, continuer leen di yónnee ay message parce que comme je dis, cadeau yi fi nekk yëpp pour yéen la, yéen a ko moom. Mireille bu nice bi la ko Omar Cheveux indil tey. Ñu xool bu fekkente ne jot nañ ko, parce que ñun ñoo leen di woo, yéen ñi ci live bi. Bu ñu leen jotee rek ñu may leen seen ay cheveux. Allo Khady Ndiaye, allo, jot nga message bi?
Waaw, jot naa ko.
Waa, liiral ma ko ma xool.
Kay wolof day weddi.
Waa.
Très bien.
Mbaa kontaan nga?
Kontaan naa bu baax.
Yaa ko moom, ndekki sa ndekki bu baax.
Bonne journée, ma chérie. Donc ñu continuer ak waa Facebook live bi, parce que ñoom ni ñuy suivre émission bi sax dafa daw yaram. Bu ñuy commencer, tu les vois tous connectés. Ñoom ñëpp di suivre pour mën a participer. Donc Exidex dañuy mériter seen ay cadeaux ñoom tamit.
Exactement, moo tax chaque année dañu koy ful. Daaw 30 millions la woon, ren ñu def ko 60 millions, tasaare ko nag, def ko ay enveloppe. Waaye yemuñ ci, ndax CCBM yegsi na. Ba mu dugg see rek, defe naa ne di ngeen gis coppite yi léegi léegi.
Leen lii foog nga yóbbu.
Lii sama salle bijou day caaxaan nag, honnêtement parler. Xam nga oto bi daaw Dama xaaral oto bi, aw ma ko pour may ko garmi.
ci waañ bi.
Wax dëgg Yàlla, je l'avais promis pour may ko garmi, mais bii
Samba, bu la tontoo garmi, da nga may yoreel oto, du ma la bàyyi noonu, da nga may jëndal oto par force.
Dig la de. Dig la. Dig ki ko gëm rek.
Merci beaucoup.
Ki ko gëm lay sonal.
Yaa ko diggee, bor la. Dinaa leen ruube sa yéen ñaa ne ko ex yoreel na Wuu, il faut que ma wax ci loolu.
Du bor de. Yéene la amoon, yéene. Mais Bijou, am naa droit ma yéene nag.
Il faut que ma wax ci loolu, yow doo ci génnee noonu. Léegi frigo bi, waa CCBM ñoo ko maye.
Frigo baa ngi.
Franchement très Dafa bëri espace Xoolal li.
Baye Cheikh da koy dugal. Dimanche grand yebbi. Xam ne lii grand yebbi la.
Xëccal.
Xoolal tiroir rek kii, xam nga ne boo defee fii benn.
Fii ngay def ginaar yi.
Agneau. Fii nga def ganaar gi di.
Ginaar fii, waaw. Fee nga def jën fee.
Fee ma def fi jën fii.
Waaw, tëjal.
Waaw, ci suuf.
Fii yàpp bi ngay def.
Waaw, voilà, waaw, góor a
Pour loo ko xaajee, def fruits de mer yi côté bee.
Yaa cëm jëfe.
Boo paree enfermé.
Enfermé, su ma paree ibi fii.
Fii.
Waaw.
Ñoom jus. Ñoom ndox. Fii glaçon yi lay defar Exidex.
Waaw, ndeysaan.
Tam nga teg fee potu confiture bi.
Fan fii?
Fii ci kaw noonu.
Confiture bi, waaw, fii.
Waa. Ci fii nga rangé la yaourt.
Ndeysaan.
Yëkkatil fële, tijjil.
Ma ibi.
Waa.
Lii.
Fii mun nga fee def ñoom ketchup ak ñoom mayo ak ñoom seen.
Te kat même taille la.
Même taille la.
Wallaay wallaay.
Yaa ngi dégg.
Juumuñ de.
Fii ci suuf tiroir yi nii. Côté bi légume.
Te kat pare guñ De, gisoo.
Fii légume ngay def.
Fii légume lay def.
Fee fruit.
Fee fruit laa fi def.
Waaw, léegi côté bii mun nga faa def lépp lu dugg ci charcuterie.
Waaw.
Comment organiser frigo bi. Fii ñoom fromage nga fiy def.
Fromage mën na dem fii, Fromage.
fromage. Ñoom beurre nga def leen fii.
Ñoom bota.
Ay soow yeeg ñoom seen fee.
Ah, bëgg naa di ci càpp su ma xëyee fajar.
Frigo bi.
Balaa maa julli.
Jóobeen yi, maa ngi leen di nuyu.
Géyeen yi, maa ngi leen di nuyu ak jaween yi.
Damay organiser frigo bi rek, waxuma dama koy lekk, dama koy organiser kese, loolu lay def. Bu fekkee jotaat nañu waa Facebook, ñu xool ki ñuy may cheveux bi, bu ko defee ngeen continuer.
Cheveux bi rafet na, wax dëgg Yàlla, Naturel na.
Envoyé leen message, envoyé leen message. Cheveux bi yéen a ko moom, yéen lañ ko bëgg a may. Kii nee na kañ lay am ci teraanga yi? Fatima Saliou bur xaadi di nga am. Ami si, salut toi aussi. Yacine Tine, Bijou, Wave ma.
E li rafet na.
Yande Diouf nee na meilleur cadeau Saint-Valentin, sincérité ak preuve d'amour. Khady Bara Fall nee na Bijou, dama la envoyé si lu ma la envoyé si kër, xeeb naa ko.
Ndeysaan.
Je te jure, t'es adorable. Merci chérie. Alpha Marcelo Diamanka qui nous dit Saint-Valentin bi, ku may may cadeau rek ma teral ko sama waay, parents dañoo sonn si ah, ay parents am lay teral. Waa, c'est vrai. Fatou Fallou Ndiaye nee na Exidex kontaan naa ci yow. Donc voilà.
Maa gën a kontaan ci moom.
Voilà, ñoom ñëpp daal ñu ngi yónnee ay message, continuer leen yónnee. À tout moment mun nañ leen woo parce que am nañ seen ay numéro. Bu leen fàtte numéro yi. Bu ngeen ñu yónnee message sans le numéro, on pourra pas vous envoyer, que ce soit l'argent wala perruque bi, duñ leen mën a jot. Kumba, bu dee jot nañ kenn ku ñuy may perruque bi ci Facebook bi, ñu jël ko jox ko perruque am, su ko defee mu mun a kontaan.
Ay waay, ay perruque. Ah, c'est très beau.
Waa, baax na. Léegi kon nañ jëlaat keneen si ligne bi.
Ki mooy Mireille.
Exidex, 88 628 76 76, 88 628.
Waaw, alors 04 05.
Waaye si mburu yi nga ramassé pour lan?
Dama koy may mburu yi, kaa leen jël, damay may mburu miskin yi laay may fi miskin.
Waa, lii mbaa jàmm la yow? Kii mi ngi roñ mburu yi di sandwich yu neex nga maye nii, mburu ak ginaar.
Sabilillah. Suñu xëyee dañuy sarax mburu. Ah, ginaar la.
Mburu ak Maye nangu baax.
Eh, delloo leen ma, dama juum. Dama juum.
Maye nangu baax.
Li bisu doo ma ni ginaar ci ne.
Mburu ak ginaar bu baax la li may defar, sauce bu sax.
Oh, ami li yàlla na xel dee li
Soble yi da ko xuuxal nga yëy muy croustiller, yow comprendre.
Da ko tiital noonu comme ça.
Nii grave, Yàlla baax na, seen wërsëg la woon. Donc woote leen 88 628.
Waaw. 20 20.
Waaw, ak voie extérieure bi ban la?
Voilà, alors 08 90 03 77 88. Donc pour ñu nekk extérieur, ñoom mën nañu woote ci numéro boobu, Bijou.
Voilà, yéen a ko moom. Donc bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko, weevaat ko xaalisam. Li fi nekk yëpp yéenay boroom, amul dara lu ñu bëgg a garder ci cadeau yi, que ce soit les iPhones, que ce soit frigo bi, bijou en or bi, salon yi ñuy mayeeg lépp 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 day dem. Ñu soog a arrêté Teranga Sénégal bi. Donc n'hésitez pas à nous appeler ci numéro yi nga xamante ne moom lañ leen di jox tout le temps. Allo? Donc ñu may leen quelques minutes ngeen woote. Exidex, idée cadeau yee ngi gën a ñëw.
Ñu ngi ñëw.
Waa, am na xale yu jigéen yoo xam ne nee na ñoom cheveux lañ bëgg ku leen ko may cadeau Saint-Valentin. Waa Ziguinchor ñoom nee na ñi ngi xaar Teranga Sénégal, pourtant ñi ngi ñëw.
Ah.
Ki nee na jëkkëram la bëgg a teral. Vraiment xale yu jigéen yi baax nañ daal, ñi ngi joxe message yu baax, message yu positif. Ñi ngi koy yónnee, man kontaan naa ci ñoom daal.
Ma dama am benn question bu ma bëgg a laaj.
Dis-moi.
Ñun ba ñuy gone, karawu jigéen fii la doon tàmbalee.
Waxal.
Damay laaj rek.
Waaw, waxal.
Karawu jigéen fii la doon tàmbalee ba ñuy gone. Dañ doon live.
Waaw.
Di def ay mëgg.
Waaw.
Ah, di def ay pompon, ay yooyu daal.
Waaw.
Mais léegi lu tax xale yi jigéen ñi seen karaw yi di commencé fii? Man Bijou, loolu problème boobu la Gaaraawa gaa kii yu ma de.
Léegi yow kan ngay gaaruwaale laa bëgg a xam. Yow ban borom leel nga bëgg a tudd laa bëgg a xam.
Non, ma waxu borom leel yi de.
Yow Exidex la moo tax yow ñu ne ñu présenté leen émission bi, yow nga may gaaruwaale, loolu laa bëgg a xam.
Ah, da muy duma.
De man xamul lu ma lay waaj a def, dama bëgg a xam yow.
Mi gaaruwaalu ma la.
Yow la moo tax yow ñu ne ñu def leen émission, yow nga jël temps toog di ma gaaruwaale, lii laa bëgg a xam. Exidex, répondre ma.
Ah, man de xar bi buum bi laa bàyyi.
Exidex, man sama karaw yi fii lañ commencé fi mu toll nii.
Mais lu waral loolu, Bijou?
Fii.
Mais pour lu xew, lu xew, Bijou?
Leel bu dellu ginnaaw.
Kooku du leel, xonda la.
Heureusement ma am rakk boo xam ne day yëngu ci Adja affaire karaw, Cocktail du monde, Adja kenn. Yaa ngi dégg. Bi ma joxee pompe bi daal, karaw yi jóge na fii ñëw fii.
Ah, avancé na 1 millimètre.
Léegi chaque jour damay pompe muy gën a avancé. Adja kenn, Cocktail du monde, jël leen ci produit mi.
Ah, am nay produit, c'est très efficace.
Yu baax Lii trop efficace, mais leel bi ñëwoon na ba fii.
Ah. Waaw, luy waral leel daal laa bëgg xam.
Ma gaaruwaale waat foofu laa yem ak yow.
Kon bàyyi naa.
Tuddaat sama leel.
Am na kenn ku du yow rek de, bëri ngi fi kii de.
Bu gënee sëq sax dama koy génnee.
Am na kenn ku fi leel koo xamante ni moom fii moom yii moom Fii moom diggante Ndar ak Saint-Louis moom sa fii ak diggante Ndar ak Dakar.
Ñëpp gis affaire bi. Léegi waxal turam, Waxal turam yow.
Du wax turam de.
Woote leen, woote leen, ma jël leen si ligne bi. Dëbb bi na mokk. Ana dëbb bi? Dëbb leen, dëbb leen, dëbb leen, dëbb leen. Dégguma dëbb bi.
Fii fii comme ça.
Ana dëbb bi? Waaw kay, téléphone, téléphone, téléphone.
Téléphone.
Boobu peut-être ñu jël ku nekk ci ligne bi, may ko li nekk ci ginnaaw écran bi. Allo?
Bisous.
Ça va chérie?
Ça va bien.
Lu bees?
Ça va, naka suba si?
Moo ngi nii rek. Noo tudd ak fooy wootee?
Fatou Faye laa tudd.
Fatou, foo ñu woowee?
Faye Faye Fatou Fatou.
Ah?
Vraiment.
Géraw.
Fan la wax?
Ah.
Géraw, Géraw.
Gerew, Gerew.
Gerew, naka waa Gerew?
Ci Mbuur.
Ñooy fi rek.
Ñu ngi si jàmm?
Waa, ñu ci jàmm.
Min nga Teranga Sénégal?
Waaw.
Alors ban région nga bëgg ñu tijjil la, chérie?
Non, tànnal ma.
Yii bàyyi external ex kay.
Ah Bijou, yaa xam fi xaalis bi ne nag.
Exemple boo xamoon fi xaalis nag damay génn woote.
Dafa xam fi 500 000 bi ne. Day bañ.
Bilaay moo xamoon damay génn woote. Léegi tànn.
Xam fi mu ne. Léegi ma tànnal la.
Waa, tànnal ma.
Léegi attends ma xool. Plouf catholique était malade. On l'amène à l'hôpital. L'hôpital était fermé. Plouf catholique va mourir et sa mère va pleurer. Ah non, Thiès amoon na, damay tarxis, ma dem Diourbel.
Dama Diourbel.
Bàyyi ma laal Diourbel. Léegi Diourbel laa lay tànnal, dégg nga? D'accord, 5 4 3 2 1, Diourbel.
Diourbel. Croise les doigts, chérie. Defal.
Diourbel. Waaw. Diourbel nag xam naa ne mbir nga fa.
Ñu xool lu nekk Diourbel, on va
Waaw, mbir nga fa, mbir nga fa. Man ni koy intercepté ba may neex.
Mais arrêté.
Léegi dañ ko tàgg.
Bàyyi tuuti suspense bi. Pare nga, chérie?
Allez.
Ñu tijji, ah?
Oui.
On y va. Ex Aïcha.
5 4 3 2 1.
Diourbel.
On appuie. Diourbel. 5
5 4 3 2
1.
Diourbel, 75
75 000.
Merci, Ndiaye.
Bravo, 75 000 yaa ko moom, mbaa kontaan nga?
Kontaan naa.
Tànnal nga ko de.
Première fois may woote. Damaa yàgg ci ligne bi nag.
Tànnal nga ko de.
Tànnal naa ko de, Jurbel laa ko yóbbu nag, dëkk Serigne Touba.
Félicitations, xaaral ñu Wave la ko.
Waaw, ok.
Ndax li fa nekk yëpp yaa ko moom. Donc 75 000 yi dañ la koy Wave, nga jël ko, utiliser ko comme noo ko bëggee. Nafina borom perruque bi, yow duñ la woo, jot nañ sa numéro, dinañ la contacter ci kanam, su ko defee ñu yónnee la sa perruque.
Allo, oui, Bijou.
Oui, dis-moi.
Waaw, yegsi na.
Yegg si na, liiral ñu message bi ñuy dégg. Allo.
75 000 francs.
Waaw.
Waaw, damaa jàngul français na, xam nga.
Amul problème, yow lu gis nga 75 000 yi rek.
Waaw, gis naa ko.
Kon neex na, merci beaucoup. Def leen ni moom, continuer leen woote pour Teranga Sénégal bi, li fi nekk yëpp dañ leen koy may, yéen a ko moom, c'est tout au long de la journée. Ñu jël xaalis yi, 60 millions la, tant que jeexul Exidex du ñu bàyyi. Et puis frigo bi dafay dem, téléphone yi day dem, meuble yeeg lépp day dem, téléspectateurs yi rek ñoo ko moom.
Te li ci gën a neex mooy pour les lecteurs ñi nga xamante ne ñoom ñoo faral di lire L'Observateur. Donc ñoom nag L'Obs da ngay am ci ginnaaw, da ngeen di scanner donc le QRC, moom mooy am na benn code bu nekk ci ginnaaw, da ngeen di jël seen téléphone ngeen scanner ko. Boo leen ko scanner rek di ngeen am automatiquement cadeau boo xamante ne dañ ko fa làq. Donc bu mu mënti doon, boo leen jënd rek, soo leen wëlbatee ci ginnaaw am na benn QRC bu fa nekk, code boobu ngeen scanner, automatiquement ñu wax la li nga xamante ne moom la ñu la may. Donc yamu ci rek aussi ci Facebook tamit ci la bokk, ndax gis ngeen li nga xamee ni moom mooy perruque bile ñu teg rek pour yéen la, waaye tamit du doon xaalis, ndax nag kii day jëm sama salle de.
Frigo bi ko bàyyi muy téléphone bi, téeméeri numéro yi. Donc voilà, Yeewu Leen Plus lañ leen doon présenté, kontaanoon jàkkaarloo ak yéen, kontaanoon ànd ak yéen ci live bi. Exidex dañuy joxe rendez-vous kañ lañ lay gisaat yow?
Alors moi je reviens.
Damay jékki-jékki rek seen la ci télé bi, je comprends même plus.
Waaw, doo dee xam daal.
Grand, doo dee xam.
Doo dee xam.
Yow daal nel
ba à bientôt rek laa mën a wax. Man moom sama kii daal lido la rek, lido ay dee. Bu ñu sottee mu génn sànni mu génn.
Fu mu génnee nga jël.
Fu mu génnee rek ma jël. Man daal bu dee 4 heures du matin la sax, man bu ñu nee ni puluf la rek. Waaw, man bu ñu ma pulufee rek.
Fu mu génn baax na.
Donc man daal à bientôt daal.
À bientôt ak Exidex, à demain ak man dans Yeewu Leen ak Pape Cheikh ak équipe bi. Donc on a passé un excellent moment ak yéen, que ce soit si live bi wala ngeen ñu doon seetaan ci télé bi. Beneen nga bëggaat Ña.
Non, dañuy def benn maak yow. Kooku Bijou, c'est à la demande générale.
Ñaw.
Dañ koy def.
Bu baa ngi lay déglu.
Waaw, Bouba Ndour, non, Bouba xam na.
Waaw.
Ñàkkul mu génn gaay na ko ah.
Non yoon na.
Ah, Bijou Exidex soxla nañu ko de. Eh, loolu làmb la, affiche la de. Affiche la de. Ah. Waaw, ñoo maase affiche la de, xoolal.
1960.
1960. Nii.
Waa année 60 ngay am foofu.
Waa année 60 ngay am nii.
À demain inchallah dans Yeewu Leen. Merci de nous avoir suivis.